Naka mu? Cool.
An sa yaay?
Mère bi non, xëy na sànq nag ah.
Man de jën laa bëggoon.
Ah bon, dommage, xëy na léegi nii.
Xam nga loolu sax, yow fan nga nekkoon démb?
Effectivement, mère bi wax na ma ne ma indi nga ndogu démb. Franchement ñu ngi la ciy remercier quoi, foogoon naa ne sax koor gi mooy loolu.
Yow de xam nga ne ku mën a indi añ mën a indi ndogu.
Dafa leer.
Kay waxaguma ngay dem, foo nekkoon laa la laaj de.
Yow gis nga, attends, xool nga li nga sol ba pare. Mais booy dem marché da ngay sol lu chic, lu nice, wala boog robe 1902 yi ak sa leket bi. Parce que mëfu César bi dañ naan xool lim sol mi ngi ne.
Léegi après man ñoom dama lijjanti lu ñu sol.
Non, da nga leen di lijjanti nag, boo nekk ak man da nga leen di lijjanti, ok.
Mais sa waay, démb gisuma la.
Démb dama duggoon ngeen.
Bàyyi, démb ndogu bu riis laa ndogoo.
Baa lu ngay sango.
Non.
Waaw, man de démb dama cóola ngeen.
Suma gars yi.
Waaye fépp laa la xool. fépp.
Ana gars yi?
Démb mënoo moon gis ngeen. Cool ni bàyyi lépp jàmm.
Ay sax.
Tranquille.
Mais tàng na de gain.
Gaale bu nice bi ne ci boppu koñ bi.
Gaale bu nice ba.
Waaye mooy grand bi nga xamante ni moom range bu nice bi nga xam ci boppu koñ bi la nekk.
Ah ok.
Li ma trompé nag mooy devanture gaale bi, tellement gaale bi devanture bi nu mu mel. Mais maa dugg ci gaale bi, ñu ne dog leen, dog jot na rek, nodd allahu akbar rek, grand bi jox ma tàndarma gain rek, kabar julli. Waaye yow julli goo xam te ni saari ay saaru 20 mètres lay tari. Ma ne ko xaaral ma ñëw, dama pare rek jël samay daal yokk.
Non mais sa waay, mënoon ngaa xaar reer de.
Waaye yow nooy dogoo ñu jox la café ak tàndarma nga fay toog di xaar reer. Ak démb sama journée ni may xiifalee. Romb ci gaale bi, gaale bi naaj rek, ma ne naa dugg ceem fa ndogu, mais réccu naa ko trop.
Mais dafal daal. Mais grand boobu noonu ak bu la rombee gain ni mu mel. Oto bu tooy nga ne grand bi loolu lay dund gaale.
Maa ngi ko xool boog mu nuruma ku feebar. Grand bi wow kongu jeex, ma naan non, peut-être kii dafa feebar wala nangam, mais xoola alal bi mu yor la dundul.
Loolu mooy feebar bi.
Ban feebar?
Boy.
Ban feebar? Grand bi moo dundul ci alalam.
Boy, boo ko fàttee ma fàttali la ko. Xanaa nga fàtte ni si weeru koor lañ nekk.
Léegi après. Yow nag da nga con yow.
Non, yow lu tax mënoo maanu sa life? Yow lu tax maanu woo?
Loolu nga gis.
Yow bañ fi toogee ba léegi kër diw jàppal kii bàyyil kii, bàyyil ndogu jàmbur yi ngay lijjanti te lijjanti sa bopp. Yow sa gaale ba léegi bu amoon lu jag doo fa toog, da nga fay toog. Mais boobu ba léegi yow gaale jàmbur yi lii ak lii, xanaa moo nit bu wooree lépp moo war a woor. Instant bi li ngay def nii nga demoon naan ndox moo gën.
Pour yow.
Parce que depuis loolu yaa ngi toog fii di ngulaare rek. Te man gaan du ma bàyyi sama liggéey ba pare toog fii nga wax sa waxi ñaax fu la yëree.
Yow loolu nga gis.
Amul fu la booy.
Yow bu nit di waxee fii, yow fee ngay waxee.
Amul jom rek.
Sama gars yi, bëgg naa de.
Waaw yow.
Bëgg naa bu wér. Oui, mais respect. Mais bàyyi fu mere naa leen. Non, yow sax dama laa mere.
Non, loo may mere?
Mais lu tax ñëw seetaan sama final bi?
Ban final?
Waaye FIFA 19.
Non.
Ku doon football final yow?
Wóor na yàlla.
Maa doon football final. FIFA 2019.
Ah, yow yaa doon football FIFA.
Man. Soo ay déggoo ma de, jeune africain. Ak Sadio Mané, Messi, Cristiano Ronaldo. Boo xoolee gars yi présenté ba pare 90 minutes gars yi mën nañu un. Ba léegi ma am confiance rek, xam nga joueur mag laa, mais gars yi sonal naa leen. Messi, Chris, Sadio Mané du ñu ay dërëm. Affaire bi man la. Booy axe bi dégagé bal bi, ma téye def réception de balle, gis Messi di daw. Non non, ndaaraan laa. Messi di daw, ma dugalal ko bal bi. Messi di accéléré may accéléré, Messi di accéléré may accéléré. Daw naa yegg 2 minutes di suufale di xaar Messi ñëw. Messi passe bal, ma téye, fekk Cristiano Ronaldo mi ngi fële, ma téye bal bi def taal. Joueur bi ñëw di tàggale, ma def Philippe Falap, mu jaar na leen, ma jaar nii. Ba léegi ma téye bal bi, dugal extérieur de pied Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo di accéléré may accéléré, muy accéléré may accéléré, muy accéléré may accéléré. Cristiano Ronaldo rek na yegg naa ba toog 3 minutes di noppalu, Cristiano Ronaldo doog yegg si. Ma téye bal bi, gis Sadio Mané daw, ma dugal ko profondeur fële fu sori bu kenn gars yi kenn foogeewul. Sadio Mané téye bal bi, muy accéléré may accéléré, muy accéléré may accéléré. Yegg naa ba def 3 minutes di noppalu, Sadio Mané doog yow. Sadio Mané jox bal bi, ma téye, wàccee, défenseur bi ñëw di ñëw sama kanam, ma laissé couler bal bi, mu jàll ndële, ma jàll nee def wàccee, téye bal bi, tël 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 tël, bàyyi tourné. Oh waaye lii moo tax bàyyi courant coupé.
Ok. Waaye yow yéex nga, yàgg naa fi de. Te yow wax naa la ne ba tey sama kër ngi fii ci ginnaaw, kilifa laa.
Ah, du ngeen may taxawaalu fii nag di fi jël temps yoo tamit ah.
Loolu moom dëgg la, moo tax nag ma andi la nga gaare fii. Problème bi mooy daw ma fenn, man damaa dematul man kese sax. Ci musu koro mbay laa jëm.
Lan koro?
Maris gii la musu koro. Mënu ma dem sans yow, il faut ma yóbbaale la.
Non, man mënu ma dem quoi, vraiment, parce que sama magasin bi dama ko tëj, benn bi booy tafa fa ne, vraiment mënu ma dem.
Loolu moom dëgg la, damaa bëgg de ànd ak yow ndax koroog maa ngi lay raay, gis naa la sa tànk yi di mel ni boroosu duus te bëgguma loolu. Duma ko nangu, damay ànd ak yow, pédicure la, manicure la, ba sa tànk yi nooy neex, bu ma lay raay muy neex ci sama xol bi.
Ci weeru koor gi?
Ah waaw.
Mag bu toll ni man.
Wax dëgg Yàlla dama lay yóbbu. Ana 100 000 francs ma fàttewu ko.
Non, non.
Ah, nañ dem waay. Soriwul, maris la.
Yow paa bi la.
Waaw, yow doo ma bàyyi nga naan ma paa bi la. Paa bi nee naa la ay drianke mool lay ànd.
Ay waay, ay kii seetul Yàlla de, kii seetul Yàlla de.
Déggoo ma, heure boo ko gisul rek mi ngi ànd ak drianke yi.
Ak koor gii ñu ne. Yow paa bi caga la.
Waaye paa bi caga la, loolu nga wax ndànk.
La ilaha.
Chaque jour ma wax la ko, ay drianke lay fréquenté, ay drianke, xoolal, xoolal, xoolal lii, xoolal.
Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay, kii seetul Yàlla de. Léegi nu ñuy def?
Waaye nu ñuy def mooy wax lan, nañ ko topp, information day mat, nañ ko topp ba xam exactement fan la jëm.
Ay waay, mais man dew ma de, non.
Waaw, dew ma mooy
Da nga xam fan lañ jëm bañ leen di topp, ñoo rek di leen topp nii.
Booy, toppal ma kii, mënoo ko nga wàcc weñ gi ma war ko xam kii fan la jëm.
Moto bi ma kodd moo ko moom.
Waaw, yow doo ma bàyyi ak ma kodd. Toppal kii, bu ñu ñëwee ñu dem ma jëm jël sama moto nga may ay ma kodd.
Dañuy jël sa bos de.
Waaw, d'accord, am problème. Dama nga may.
Ay waay.
Booy, dawal.
Paa bi ma, paa bi mbaam la.
Salaamaaleykum. Ça va, na ngeen def? Bismillah, yegg si leen.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ça va, alhamdulilah.
Ça va bien.
Ça va bien, merci.
Ñoo ngi ziar de.
Delloo ziar.
Ça va bien.
Ça va, alhamdulilah.
Dañ doon romb nii, gis ci tableau bi ñu def chez Moussou Koro Mbaye. Voilà, ñu bëggoon xam exactement lan la quoi.
Waaw, fii nag institut de beauté la.
Pédicure, manucure.
Waaw.
Donc ci weeru koor gi sax da ngeen di kii daal.
Waaw, xam nga nag bu dee wàllum massage ak yooyu moom aajowul koor ak yooyu. Waaw.
Ok.
Léegi loolu lañ ci bëggoon.
Ah non, dara, dañoo doon ñëw fii rek juste pour am ay quelques informations.
D'accord, d'accord.
Ok.
Yéen massage moo leen tax a jóg?
Ah non, non, donc kii nii.
Sama mag bu jigéen.
C'est ça, waaw.
Waaw, moo ñu doon laajte loolu ay renseignement.
Ay renseignement.
Waaw.
Léegi bàyyi ma may la benn flyer.
Ok.
Léegi boo demee da nga koy jox.
Massage, waaw, kilifa, ku kii gàtt noonu am drianke.
waaw, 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 ñun moom macha Allah, waaw, ñun moom ku ñëw ñu massage la. D'accord. Jërëjëf, yendu jàmm.
Aca ko. Eh, kalawaay.
Yéen tax nga ko de. Moom nag kaana la quoi.
Oui, waaw, ah kon gis nga loolu.
Waaw.
Bëgg lépp tranquille.
Yeah.
Foo jëm, da ngay bouger.
Si, si.
Oui, lépp jàmm. Booy, dafa am lu ma la bëgg a baaxee. Actuellement nii marché lañ jógee.
Waaw.
Def directement fii jaar dañu fenn ndax li ñuy wax nii moo ñu bëgg a yitteel.
Waaw, jo dugg leen.
Ah?
Dugg leen ci.
Non, jaru ko, bàyyi ma bëmax la ko nii rek, moo gën a am kii. Am gën a xam.
Waaw, laa déglu.
Li ma gis Maris dafa yéeme, moo tax man naa ah. Donc kon bu ñu jógee, bu après ma jaar ci mécanicien bi defar baar bi. Ok, merci. Yaa bëgg ah? Non, j'ai dañ doon xool fii nag. Non, gille fi nga ko teg moo am dara. Yaa musu.
Musu.
Eh.
Eh, kii Ous la de. Mais Ous, yow, kii écouteur bi mi ngi dox nii.
Non, non, si mi ngi dox, xanaa xam nga papaam dafa am xaalis, ñoom
Mais baay, wuy ma, wax leen seen problème waaye.
Ah?
An sa papa?
Aw ma temps quoi.
Wuyul, wuyul, wuyul.
3 minutes ngeen am.
An sa papa?
Sama père daa joobi.
Ah. Sa yaay anam?
Ki ma jur mu ngi ci biir, madre bi.
Waaw, mi ngi fi.
Madre ngi ci biir.
Ah.
Sa papa fu muy liggéeyee?
Waaye town lay joobee.
Town? Ii, tey Maris la xëy baay.
Maris la xëy. Maris la xëy.
Oui, Maris la xëy.
Mais ba dama leen respecté quoi, comprendre kon doolu leen ma le maximum.
Booy fils, bu dee dëgg rek nga bëgg a dégg. Sa papa mi ngi ci femme boobu nekk Maris di def pédicure manucure kii waay.
Sama papa baay.
Waay, sa papa baay mooy lan? Sa papa ngi fa, ñi ngi koy pédicure di ko manucure te naa la wax benn mbir de. Bu fekkente ne dafa tàggoo ne temps la xëy. Non, bu ngeen demee ci Amusu Koro di ngeen ko fekk.
Waaw, day résunir. Paa bi daa bëgg a dellu xel. Dégg nga, nga eggee ko kii la jëm.
Oui, Tu vas, ça Ça va, alhamdulillah.
ça va, ci loo nekk? Ça va bien. Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, oui, ça va.
Gëj naa la gis.
Waaw, mais mbaa daaw tax nga gëj fi?
Waaw, gis nga koor gi rek, xam nga duma am jot moo tax. Mais xam naa fin koor gi dinaa ñëw avant Korité, incha Allah.
Y a pas de souci, incha Allah.
Dafa am sama benn sœur bu fi ñëw sànq ànd ak jëkkëram. Dafa fàtte posetam ci sama oto. Ma ne xaaral ma indil ko. Moom jëkkëram ñoo ànd, Mor.
Mor, Mor.
Ah oui, c'est vrai, c'est vrai. Mounass ak Mor, c'est vrai, ñu ngi leen fi sànq. Ñu ngi au premier étage, salle massage bi. Mu yéen moom de xaaru sax. Eh, est-ce que Yàlla xam nga li ñuy def.
Sama yaram bi daa oyof oyof oyof, daa mel ni étage bi lañ ma yenoon.
Kon li may yëg ngay yëg.
Ji ñàkk fe ñëw wóoru.
Lenn naa la.
Jëlal sa temps nag.
Wuyu ma.
Waaw.
Doo ma fi bàyyi.
Soxna si, yow looy def fii?
Yow nga sàcc sama jëkkër naan ma amoo fi accès. Yow xanaa boo dee cagatu ba weeru koor jot nga war a mën a jël pause. Yow yaa ñàkk jom.
Mais yow sa wax bëri na, soxna si.
Waaye kenn tooñu ma, kii ma tooñ moo manqué ba mel ni ñetti dërëm yi juróomi nit bokk. Yow man lan laa manqué? Yow lan moo am ci kii rek te amul ci man?
Arrêté ngay wax ay moowu caga di wax n'importe quoi.
Man lu may arrêté?
Nga war a arrêté. Yow kan mooy sa caga?
Yow bi ma fekk ak sama jëkkër yaay caga.
Yow jeeg bu perte nga, manquant kunkaa nga, sa ñaari cinq matul 10.
Ka mat 10.
La sa jëkkër
mat 10 a tax nga bëgg ci kii dara.
Waa la manqué lay wut.
Yow yaa ñàkk fayda. Yow mère bu toll ni yow.
Ban mii di xale bu ndaw nga mën maa.
Xale bu ndaw.
Looloo tax
yow xale di ma wut. Yow xanaa boo dee cagatu ba weeru koor jot nga mën a pause. Wax ji laa bëgg mu jeex.
Sa jeex bu jeexul nag.
Bu jeexul ma walla ba nga mel ni